Maanaam case bu njëkk bi mooy bi gaay doon celebrate na Aïssa win na, jeex na, case close, Aïssa dafa génn, dafa ñibbi. The same case mooy blackmailing bi. Abdoulaye Cham def na appeal, waxoon naa leen ko on Saturday. On Saturday waxoon naa leen ne Abdoulaye Cham dafa appeal. Yéen a ngi fàttale ko, yéen ñi ma doon toppa. Ñi nga xam ne xamuñ dara ci wàllu yoon, faraluñ dëgg, di saaga nit yi, di tuutil nit yi, ñu ne ñun ñi faral dëgg ay fenkat leen, duñu wax dëgg. Ma ne leen woon ne suñ eggee ci Sunday, Monday, Abdoulaye Cham lawyer mi dineen appeal. Te suñ appealee, dañoo tëjaat yépp. Li xewoon ci li passé, it won't count anymore. Dañoo demaat ci beneen court ñu àttewaat from A to Z. Lii laa leen waxoon on Saturday, Sunday, Monday, tey Tuesday. The official document from the High Court in Senegal buy justify lii ma ñëw wax si nii, moom laa tiim. Waaye share naa ko ci suma groupe bi WhatsApp bi nga xam ne fa laa dee keep update, because dama gëm ne case bi, képp ku cee waxtaan, li nga wax yow daf la war a leer, danga ko war a xam. Waaye tam ñi nga waxal, they deserve respect pour nga explainal leen ne li ma leen doon wax man, paper baa ngi nii, ci court house la jógee, leer na nañ. Su loolu happenee nag, mu des ci nit ki mu gëm la wala mu ñàkk laa gëm, waaye at least yow respect nga ko ba wax ko dëgg. Léegi nag, acte d'appel number, maanaam kayit bi ma leen wan ne maa ngi ko tiim pour yéen ñi bugg a vérifier ba xam man la neex ma andi suma kayit toog di wax wala dëgga dëgga court house ci Sénégal la kayit bi jógee. Number bi mooy 0348. Acte d'appel number 0348 moom laa tiim nii. Yéen a ngi dégg? L'an 2024 et le 10 du mois de juin, on the 10th of June 2024, la kayit bii ma tiim nii jaar ci court bu Sénégal, ñu sign ko. Number case bi lan la? 0348. Wax bu nekk dëgg tegu ci yoon, soo ko déggee rek danga koo xam, because ki ko wax dafa sànce dal, amut saaga, amut discrimination, ndanka ndanka, te nit yu déglu dinañ understand. Maître Mamor Biteye, administrateur de greffe du tribunal de grande instance hors classe de Dakar. Mr Abdoulaye Cham mooy wax ak procureur bi de la République du tribunal de grande instance hors classe de Dakar.
Mu ne lan lam ko wax, lan la Abdoulaye Thiam di wax? Déclarer interjeter appel contre toutes les dispositions du jugement rendu le 7 juin 2024. Kayit bi ma tiim nii, ma wax leen ne nomba kayit bi 0348 la. Ñu ngi ko dugal on the 10th of June, tey 11 la. Official document bi laa tiim nii. Maître Mamor Biteye, administrateur de greffe du tribunal de grande instance hors classe du Dakar. Wax bi leer na de. Mr Abdoulaye Thiam moo bind prosecutor general bu Dakar, bu Sénégal, wax ko ne ko moom dafa indi appel bii pour reject everything from the judgment of on the 7th bi passé. Abdoulaye Thiam mu ne yépp la reject, A to Z, nangu dara, yépp la bañ. Non, xam nga, xaaral ma riital leen paper bi ba pare. Xaaral, excuse me. Ok, good. Mu ne lu jógee ko ci tribunal de flagrant délit de séance dans la cause opposant le ministre public et Abdoulaye Thiam, partie civile, à Aïcha Fati. Relaxé de délit de collecte illicite des données personnelles, distribution d'images contraires aux bonnes mœurs et sur la restriction de son portable de marque iPhone 15 de couleur bleue. Xam nga, Abdoulaye Thiam dafa bind prosecutor general bu Sénégal, mu ne ko the judgment of the 7th bi passé nii, everything from that judgment I reject it, nanguwuma ko. Ci suma diggante ak Aïssa Fati, because den ko relaxé, den ko relaxé. Ci lan leen relax Aïssa? Ci collecte illicite et données personnelles. Nga jël personal image or anything loo xam ne personal nit ki la, illegally, danga ko jël nga share ko. Te share bi nga ko share noonu crime la in Sénégal. Mooy lan? Contraire aux bonnes mœurs. Fan la jëlee loolu? Ci téléphone am boo xam ne iPhone 15 la, color iPhone bi it's blue. Léegi lii ma wax nii, ñaari nit ñoo ko sign: the prosecutor general of Sénégal and administration de greffe, mooy ki amee yoon ak ki jiite ki amee yoon. Ñoom ñaar ñoo sign paper bi. I believe nit mun naa réew yabaate nag wala ñàkk xam àdduna ba ne man ma fabricate suma own kayit wala Cham moo fabricate own kayitam, ma toog di wax. Waaye doomi Aadama su ñëwee wax, wax la number acte d'appel bi, wax la ban date, wax la ñan ñoo ko sign, wax la fan la jógee, wax la luñ ci wax. Su fekkee danga weddi loolu, danga wax ne nomba bii soo ko seetee ci tribunal yi Dakar amut fa, prosecutor signut ko, lii du dëgg. Te lii kañ laa leen ko waxoon? On Saturday. Kañ ngeen ko gis? On Tuesday. Bi case bi commencé ba tey, Every Friday ñu celebrate ne Friday bi la Aïssa di génn. Every Friday ñu ne tey la Aïssa war a ñibbi. Lan laa leen waxoon? Dama leen ne su miracle amee, miracle dëgga dëgga mooy 60 days moo dese Aïssa ci kaso, and that is miracle. Waaye justice def liggéeyam jaar yoon, 2024 bii dafa jeex fekk Aïssa mu ngi ci biir kaso bi. Ñaanuma ko, éenewuma ko, dama leen a wax li am ci wàllu yoon ak ni moo demee. That is all I say. Su fekkee ne nag danga claim ne duma lawyer, duma judge, then respectal ma ne it's my own opinion and I am entitled to. Waaye ba bés bi ngeen a gis ne kële mu ngi ci moto bi di ñibbi, Aïssa Fatty la tudda, fayut xaalis bi, jéggaluwut, bés boobu noonu laay xaar man. And I don't believe mi ngi ci kanam. Léegi nag Melvin dina ñëw, moom moo jàng wàllu yoon, ma ko laaj mu gën a leeral, mu gën a elaborate. There are two points I want to clarify. Number one, diggante ñaar ñu bëggante woon, wala kenn ku bëgga mbëggeel gi sincère, muy def li ko war as a gentleman, ak kenn ku mbaraan, musuta am plani sëy, everything was orchestrated, am na objectif bu mu jëm, ñu ànd, kii di joxe, kii di jël. Lan moo war a indi problème bi ba mu egsi fii, ba mu nekk public interest? Ku nekk soo xëyee bëgg ngaa xam lan moo xew. People are even confused. Den jàpp ne Aïssa Fatty ñibbi na, nekkul ci kaso bi. Ñii ne mu ngi ci hotel di relax, dafa xaar time pour ñibbi. Different versions. Lan moo ko fi asi? Dama bëgg ngeen xam ne li ko fi asi mooy the so-called feminist. Mbir mi fi mu xewee, ñi jege Aïcha rek a xamoon Caam, rek a xamoon diggante bi. Ñooñu ñoo daan status di post snap di ñaawal Caam, di ko tooñ. After everything, Caam lim defoon rek mooy julli ñaari rakka, bàyyi Yàlla yépp, dem yoonam. Because amul kenn ci àddina koo xam ne dinga toog def lu baax, Yàlla fay la lu bon, loolu amut. Léegi nag bi ñoo snap, nit yi di xam, ci la ñoo laajte, ñu ne benn Sénégalais boo xam ne moom la Gambie jox 100 million pour mu tabax suñ hôtel bi, Sénégalais boobu moo ñëw di jox Aïssa te ñaanut ko, Aïssa bañ koo seel because kii la nopp, mu ko jaay doole. Nit yi commencé di support Aïssa, di waxal Aïssa, kenn xamul nu case bi demee. The so-called feminist, nga xam ne ñoom liñ jàppee féminisme mooy nga am sa far wala sa jëkkër, nga am ak moom problème, mer bi nga mere sa jëkkër nga sippi ko ci kaw góor ñi, ñoom loolu leen jàppee féminisme. The so-called feminist nga xam ne amul benn jigéen bu musa am problème Gambie ñu dugg sa mbir nga am ci lu la neex, because kenn ku ci nekk sa boppa ak sa mbir moo la ñor, waaye du lan mooy solution pour yow sa naxar. Jigéen am na problème, fekk solution bi du taal sa life, solution bi du oote téléphone, daf laa jaral sacrifice, nga dem nga toog nga mediate. Lu jëm ci wàllu lislaam nag, kenn mënu ci mediate te xamuloo lislaam, loolu amut. Because l'islam du I think, I heard, I believe, my conviction, amut ci lislaam. It's only what Allah subhanahu wa ta'ala said in the Holy Quran or the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li mooy lislaam. Soo ko jàngul mënoo koo xam. So-called féministe yooyu le, ñii ci ñoom retarded mbaraankat leen. Gis nga su Tabaski gi paase, dinaa leen tontu benn benn.
Kenn ku ci nekk dina la tontu. Man nit mun na maa tooñ at, waaye bis bu rafet lay xaar. Monday 16 suma ngénte bi la. Dafa am benn kilifa, ndeysaan, mu ne ñun de suñ yëgoon Cheikh Ahmed duñ ko wax dara, dañoo dem jàpp ko yóbbu ko kaso. Waaye gis nga fi ngeen teg Amérique, man teguma fa Amérique. Li ngeen jàppee Amérique, jàppee ma ko Amérique. Ñi ma xam man xam neen ne Sénégal laa doon gën a am xaalis, fa laa gënoon a nekk ci jàmm dan fii. Te balaa ngeen a jug, jug naa bu yàgga. Te ñi ma doon préparel waa Pastef la, waaye du yéen. Man Pastef ñoo doon suma problème, but not yéen. Te bis su 20 secondes jotee ba ma taal suma live bi ba tontu leen, kenn ku nekk dina xam ne jot nga sa wàll. Yéen la America jomba, yéen la America tiital, because without America doo leen doon am education, without America doo leen doon mun a faj gàcc. Kon America daf leen jomb. Man America dafa fekk ma tari alxuraan. America dafa fekk may read 4 hours a day. America dafa fekk ma am société di fay salary. America dafa fekk ma wàccee suma baay dépense. America defut ma ni ma mel. Europe defuma ko. Suma first yoon America, 56,000 US dollars laa spend. Te ñi ma xam xam ko, xam neen li ma wax. Ñi xamul nag xamuñ. Yàlla mun na ci man dara, seytaane mun na ci man dara, waaye yéen ñi ma gis peese naa leen, mënu leen ci man dara. Te dama leen jox loolu pour ngeen prove a point ne dëgg-dëgg mun neen ci moom dara. Su fekkoon ne bi ngeen duggasee ci coow li, da ngeen jël gender push aside, jël nationality push aside, jël tribalism push aside, jël naafeq ak seen personal mer yéen bu ngeen mere seen jëkkër yi push aside, indi dëgg lañ bët xool, mbir mi du doon yegg si fii, because di ngeen doon ay mat yu mut, ay mag yu mut kilifa. Ne ah, Aïssa mii jigéen la te xale la, te yaayam dafa teel a génn àddina, Yàlla may ko taar. Maybe she was misled. Te biñ doon njëkk a may Aïssa jëkkër, teenager la. Kan moo responsible pour may ko jëkkër? Ngeen dajaloo famille bi waxtaan comme jigéen, def délégation wala taal seen benn live. Abdoulaye Thiam, ñu ngi laa nuyu. Li xew sa digganteeg suñ doom Aïssa dégg neen ko, waaye bëgg naa ñépp ñu waxtaanee ko bu ci yoon am, ndax jigéen la te kilifa nga, mag nga. Lii góor goo ko def du sori. Waaye takka seen live bi, bokk seen yu màgget yooyu ak seen béjjaaw yu màgget yooyu toog. Domestic abuse, xam nga moom sa tappale da contract bele. It's not about a contract bi Caam tappale bu mu tappale wut. It's about xale yi toog di seetaan Aïssa ak Abdoulaye Thiam, ñu xam ne góor du project, góor du mbaraan, du métier. Xale yooyu dañ leen war a jox good example ngir ñu mun a dem school di jàngi, di mun a enu seen kabaa di ko jaayali seen yaay. Xeex bi loolu la. Xeex bi lan la? Mooy ku mel ni Abdoulaye Thiam wala kuy xool ci moom, bu mu ragal a gisaat beneen jigéen, teral ko, ndax jigéen teranga la moom. Xeex bi lan la? Mooy Aïssa lekk na sëyut, mistake la, neen ko rafetal bu mu egsi court. Waaye Friday ba lay passé, ku nekk ñëw taxaw, ñu ngi sant Yàlla, ndam bi fii la féete. Ndam mënut a am. Gàcce am na ba pare, der ñaaw na ba pare, der yàqu na ba pare, ndam mënatut fay am su dee ay gor leen. Ana ndam ci jigéen ju mbaraan góor bañ jël la yóbbu la kaso? Ana ndam? Ana ndam? Sutura xaaweeku na ba pare. Te tey man, in my own case, bi ma takkee Fatou Jawo ci farata Yàlla ak sunna si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def li ma def yépp, Ñu ne ma doo tëdd ak moom, mun naa biir dafa jàng. Ma ne leen man ku ma aaya sa bajo ma téye suma koy, rawatina jabar ju ma takka. Daf laa neex mu neex ma, ñu consent ñu sëy. Su la neexul neexul ma rek neen bàyyi. 19 consecutive days ñoo dee tëdda benn néeg. Coow li am, ma jëfandikoo lu lislaam wax, su may kilifa ñëw toog ci baraas bi, toog ak yaayam ak papaam waxtaan, ñu ne may leen ñu time, dinañ leen tontu. It was on Wednesday, Thursday, Friday, ñu indil ma kayit ne summon neen ma court. Moom ak faram bu tudda Ifal ñoo ma yóbbu court. Ñu bari ñu ngi man musuma yóbbu F Jaawo court. Jéeri ma ca wàllu Alsaan Samba Yaasin, sëti Biraan Jama Jàngo bii, teranga rek la xam. Nit ku ma xam ci àddina séqoon neen teranga ci wax, ci jëf, wala ci xam-xam, wala ci poos. Ndax dama ko judduwaale. Dama ko judduwaale. Mu ànd ak faram yóbbu ma court. Ma noppi dem ci court house bi. Ñu ne ko kan la? Fatou Jaawo. Mu ne waa jógal taxaw. Mu jóg, kii sa lan la? Mu ne jëkkër. Loo bugga na ma fase, lu mu la def dara? Maa ko buggoon, buggatuma ko. Ñu ne ko loolu rek, mu gestu xool, xool, xool. Mu ne ko dafa bëggoon a tëddee suma bàjjen, du dee julli. Ñu ne ko toogal. Ñu ne ma lu kii wax loo ci xam? Ma ne dégg naa ko. Li ma ko may maa ko moom, maa ko ko may. Waaye li ma lislaam ne naa ko ko jox, na ma ko delloo, ma takki moroomam mu sëyal ma. Ñu ne dem leen ajooyin. Bi ma génnee gis mu ànd ak Ifal faram ci suma biir néegi sëy te maa ko takka, ma ne oh, lii nag mbéji kanam la, boroom a ko fayul boppam. Ma jël suma mobile, def suma audio mel ni kuy wax ak nit, explainal ko scene bi yépp, 16 minutes voice message la, def fa nataalam ak Ifal, séddoo ko with all my contacts. Coow li dem Gambia, ñépp dégg case bi. Ma dem gëstu jiwaat alxuraan, gëstu jiwaat hadis, xam ne maay am ndam, def suma dara bu weex tal, taxaw diggi Kanifing, ndax bisi gàcce bisi ndam rekk la jig. Ma ñëw toog, court house bi fees del, ñépp di ko wuree di ma tàccu. You know why I go to that extent? Bi ma ñaanee baat, awma ci problème. Bi suma parents ni demee ñi ignore leen, awma ci problème. Bi ma yóbboo tribunal, awma ci problème. Maa ngi am problème ci bi mu àndeek faram, mu leer ma ne suma gàcce leen bugga. Tey fu F Jaawa dem ci àddina, ñu ne ko bu Cheikh Ahmed a ngi nii. Waaye su fekk man tas naa 18 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 times. Benn boobu rek moo am coow. Because niñ ma defee moo métti. Ma fayeeku in my own strategy. Dëkk bi yépp xam ne, no, 18 bi waxin la rek, waxin la, no, that's not fact. Dëkk bi yépp xam ne kii den ko tooñ. Ma teg ko gàcce moom ak famille am. Ñu rus. Fu mu sëyi ci àddina dinañ xam ne moo defoon lii góor. Den fa tollu. Waaye tey moom i Fofana lim ma def moo ëpp bu F Jaawa bi, kenn déggut ko di. Diw ak diw ak diw liñ ma def moo ëpp loolu, kenn déggut ko. Waaye Caam, kii du force jigéen bu mu seexool munta dem. Caam divorce na. Ban ngeen dégg bu dul bu Aysa bi? Ci defin bi la moo metti. Beneen point bi mooy, dama bëgg ngeen understand clearly ne li Abdoulaye Cham di xeex has nothing to do with xaalis. Déedéet. Fekk ñu ngee gis the amount, then we will not understand kii lan la moo xeex. Te ku munta understand li Abdoulaye Cham di xeex, danga am different views and perspective. Am na suma benn xarit bu am jot yónnee ma audio di wax a wax mel ni kuy wax farata. Dama déglu audio rek romb ko, ba tey tontuwuma ko. Because su ma ko tontoo dafa feel offended. Moom mu ngi wax waxi dof, mu jàpp ne li ma waxi nit la. Moom dafa gëm ne moom waxi nit njaay la nekk di wax. Te man ci suma gëm-gëm xam naa ne waxi dof lay wax. Te su ma ko tontoo mu feel offended. Ma gisoon benn Sentence ñu ne the best answer for nangam nangam mooy silence, and I give the silence. Abdoulaye Cham mu ngi xeex ñaar: image am biñ jël ci lu dut yoon ak yabaate biñ ko yab bi àdduna xam ne lii yabaate la, muy xeex pour his honor. Waaye su fekkoon ne mer rek la, xoli yaayam ba ca àllaaxira war naa sedd léegi. Nga seexoog jigéen mu tegal la ndëgg sërëx, scam la, nax la, def lim def yépp in the name of love and marriage. Nga fexe yow bañ jël ko teg ko benn palaas, xañ ko jëkkëram, xañ ko mbokkam mi, mu toog benn palaas lu ëpp weer. Every weekend ñu ne Friday bii la court bi, Friday bii la court bi. Léegi nag appeal bi dugga na, everything is blocked. Beneen case mu ngi koo xaar. Léegi kañ la court date pour Aïssa Fati? Nobody knows it. Kenn xamu ko, kenn ci yéen xamut ko. Dafa tëdd ci kaso bi xaar court date, ñu restart the whole process, jëlaat mobile bi, yóbbuwaat ko, check ko ba pare, indi proofs ak evidence yëpp, door a check, door a àtte. Te judge bu njëkk bi soo fa winee amul benn njëriñ. Judge bi ñoo dem nii moo am njëriñ, te foofu la Cham di winee. Dakar dafa cher, amuñ fa kër. Suñ demee, it's either ñu abal leen fuñ dëkka wala ñu luwaas fu ñoo dëkka, et dee la ñoo fay. Dañoo lekka, dañoo use mobile, dañoo jël taxi wala ñu yóbbu seen moto, di jëndal lekka seen bopp, di jëndal Aïssa, jël ay lawyers. Coono yi ñoo daj right now, yow mi toog America ak Europe di taal sa life ne Aïssa ngay xeexal, billaahi dajuloo coono boobu. And the longer xeex bi di dem, muy gën a métti ci ñoom, because yaa ngay xeex ak ku am relationship, am ñaani waajur, am sëriñ, am xaalis, am gàllaaj, xam Sénégal mun te xeex bi jaral ko lu nekk, because su daanoo fii rek gàcceem la, gàcce mbokkam yi la, mu jaral ko bakkanam. He is ready to lose 10 billion, no matter what it takes. He don't care, yoonam nekku ci, but he is requesting just two. Maa la tooñ, baalal ma. Wax naa leen ne bis bu ngeen paree jégalu, Cheikh Ahmed pare nañoo jégalu, it takes me 5 minutes mu jeex. Aïssa ñibbi. 1, 2, 3, 4, 5 minutes mu jeex. Ñu ne déedéet, ñun suñ jégaloo dañoo tuuti Gambie, duñ ko def. Dafa tëdd kaso waaye du fay. Su fekkee biir bi ngeen wax dëgg la, mu war a wasin ci kaso gi because of pride, ego. Kële moom di longa xeex bi dem di better for her, because dafa am ay views without Aïssa Fati. 40 nit ñoo ko seetaan, 15 people. So mu takka ku nekk mu taf di saaga nit di ko seetaan, moo ko make mu feel at ease because she is empty, he is empty, du dara. Te ñu def ndànk tuuti, ñu bàyyi xel ne mbiri Aïssa Fati Abdoulaye Cham bi, ñaata family la yàq, ñaata friendship la yàq. Man am na koo xam ne block naa ko démb, block naa ko TikTok, block ko WhatsApp. I don't wanna talk to that person anymore ci suma àddina. Am na ñoo xam ne tey takkal naa leen xare boo xam ne su li ma bugg a man su ko Yàlla defee du baax. Ñoom it takkal neen ma xare yoo xam ne liñ bugg ci man su ko Yàlla defee du baax. Ci kees boo xam ne yow mbaraanoo mbaraanuñ la, nga doon jigéen am say doom, di xeex ak boroom xam-xam bu ragalut Yàlla, capable def lu ko neex, am ñu moo àndal. In the name of what? Yow danga mer, danga ko mere, dangaa téegal ndeyam. Kenn ci yéen mënta téegal suma ndey, da ngeen ci tuuti. And I can sense what is ahead, and I anticipated it from December. Ba tey ñu tegg fi ñu ne dañoo plan, fekk pare woon naa December.
Xadiloo xam na li ma wax. Ñaata family, ñaata friendship, ñaata relationship ñoo yàqu ci mbiri Aïssa Fati Abdoulaye Cham? Bari na. Te ku xëy ne kii Cham la moo support, wax na lii, wax na lele, ñu taf ko saaga ko. Ñu ngi saaga jabari jàmbur yi, ñu ngi tuumaal nit yi jaaykati drogue, ñu ngi lijjanti information yi nit ñi pour yàqal doomu Adama. Waaye li nga ko yàqal, peut-être seytaane moo laa use, waaye moo gën ci moom. Maam Maxtaar Gay Jamra, su ko leeroon ne su defoon lii fii lay toog, du ko def. Tey ñiy plan yépp di wàcc, Yàlla pare na ci jaamam bi ba pare. Musuma engage in a fight ma lose ko man. Te maa ngi ko repeat di ko repeat, ñaanuma intervention, jéggaluwuma, bu ma kenn baala. Whatever you can do, just do it. Kon dama bëgg a ngeen understand ne su yàggee ba yàgga, it's not about Aïssa Fati Abdoulaye Cham, it's about nit ku bon, ku bëgg a def lu bon, di create pretext and searching for opportunity to execute mbonam. That's exactly what it means. Either we accept it or not, but that's exactly what it means. Te moytul ma nit koo xam ne danga ko tooñ. Déglu leen bu baax li ma wax, suma xalaat la nag. I don't say it's fact, it's my opinion. Waxuma tam kenn moo ko, waxuma kenn moo ko def, mu wax ji man la concern. Moytul ma góor gu bugga spend time am, his resources, mu gëm, mu fonka la, mu def lu ko war, nga lekk xaalisam, mu xam ne danga ko nax. Diir bi nga nekk ak moom yaa ngi ak far, nga humilier ko ci kanami kilifaam yi, gisut boppam ci lépp. Loolu yépp nga def ko, mu dem toog from a long distance di study the whole situation, jël sa xarit yi ci ron ñépp wàcca la, mu dajale screenshots and messages. Sa sister si ñu use leen, ñeneen ñëw, ñu ñëw sa surrounding ba xam in and out, ba yépp leer ci boppam bi, mu jël time am ci naka laa war a feye ko. What do I need to do? Where to start? Su eegee fii ak fii ak fii, what do I need to do? Everything was orchestrated. Nga jël ko na tegal ko ku xam yoon ci Gambie, mu jox la xalaatam, nga jox ko ku xam yoon ci Sénégal, mu jox la xalaatam, nga boole xalaat yi joxaat ko ku xam yoon international, jox la xalaatam, nga door a execute say plans. Dafa mel ni naaj bu tàng 3 o'clock, nga jàkkaarloog tali bi, nga foog ne ndox la. Soo fa demee rek xam ne du ndox. This is my opinion. Waxuma kenn, waxuma nii la demee, waaye naa ni tey dineen dégg li ma waxut ci li ma bëgg a wax. I never say that. It's my own opinion. It's not related to Cham, neither Aïssa, not with this case. I'm just explaining. Koo gaañ ba xolam metti, mu use resources more than lim spend ci yow, ba xam everything, mu teg yépp ci judicial advices di doxal ak yow, teg la damier. For example, ngeen am parents ci Burundi ak Malawi, mu dugalal la case Burundi, fekk Malawi la laa xaar, soxlawut case Burundi bi, because xam na ne waa Burundi dañ dee lekk bribe, waa Burundi ABCD, mu ngi laa xaar Malawi.
Nga dugga Malawi, waa Malawi ñu ne amaguñ enough evidence. Nga duggaat Malawi, ñu ne amuñ enough evidence. Bi ñoo am enough evidence ci nga ñëw ne dangaa celebrate birthday lu kenn xamul, ñu ne la chief téye coow li mu ne teg noppi. Ngeen jaar ci prosecutor Baakum, nit ku baax booxum. Lees xam lees waxul. Defar yëpp bañ foog ne yëpp dem na yoon. The most important element ci case bi ñu exclude ko ba pare jox la ne yaawin ñëpp tàccu. Sénégal justice system bi, Ousmane Sonko, Diomaye Faye, nga ne nii nga ne naa 15th, 10th June ñu roof la recours. Mu war a jóge ko foofu dem ci kaw pour ñu àtte ko. Téléphone bi génnoon dafaa ñëw, ñu dóor la benn 1 year nga toogagum xaar beneen boo xam ne gisaguloo judge. The whole procedure, waxaguma fay bi de, balaa ngaa fay di nga am 3 years jail term. Nit yi laa support yo mujjee bàyyi ba fàtte sa mbir, sa business yàqu, sa BBL bi nga xotti sa taat yeeg sa defar yaram bi munta nekk. Su dee da nga am doom, di nga ko fa jur ba nampal ko ba feral ko yépp nga def ko. Nit kaa ngay doxi soxlaam. In between takkaat na xale bu rafet Gambia, def xewi 100 million or more. Suma xalaat rek laay wax, this is my opinion, man la concern. Li ma wax ni related ak Cham de, suma xalaat la rek. I am free and entitled to my own opinion. I am not saying Cham say or it concerns Cham. Dama moom.